Amadou Thior, directeur information bu RTS, waaye it diplômé la ci wàllu kon civilisation américaine. Thior, ma lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Am kontaan teew fii, Ngoné Ngom.
Niñ ko waxee, Donald Trump kon moom moo fas yéene toog ci boppu Amérique, ndax ñu bari la ñu doon séntu tey jii moo di Hillary moom ñëw foofee mbetteel. Kon xëyam bokk nga ci dund loolu wala yow yaa ngi doon gis leneen?
Waaw, non, man gisoon naa leneen, parce que xam nga américain boo leen xamee nga yàgg a dem seen réew, li bettu ma, parce que da di ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla mooy réew bi nga xam ne moo jiitu ci àdduna bi, mais ay nit ña ñoo xam ne li xew seen réew moolu moo leen saf. Bu weesoo seen frontière, li xew bitim réew safu leen. Loolu kañ la xaw a soppeeku tuuti? Bi nga xam ne attentat 11 septembre yi am na, ci lañ commencé sax di bàyyi xel bitim réew, parce que affaire xeex terrorisme ak yooyu. Mais teewul tey la ñu gën a banku seen biir. Te boo gisee li xew, ku mel ni Donald Trump mën na ñëw sax ba nekk candidat benn ci ñaari parti yi ëpp doole. Loolu quand même ñu bëri am nañ ci wàll ci responsabilité yi.
Comme kan?
Responsabilité yi journaliste yi, suñ naataango taskatu xibaaru Amérique am nañ ci responsabilité, parce que ni ñu doon couvrir ki nga xam ne mooy Donald Trump ak ni ñu doon couvrir ki nga xam ne mooy Hillary Clinton yemaluñ leen. Te ca dëgg-dëgg dañ doon topp rek tooxi duuna Donald Trump yi, parce que gaa waa ji moom da doon wax lu ko neex. Mais itam warul a tax yow nga war a def sa liggéey journaliste. Donc dañ demoon ba jeng moom mi di mbër mi gagné, nekk léegi njiitu réew, nar a nekk njiitu réew Amérique. Wax na ko sax, nee na presse bi dañ jeng ba mu ëpp. Te loolu mënul dox ci démocratie. Donc loolu presse bi am na ci wàll. Ñi nga xam ne mooy couple Clinton am nañ ci wàll. Parce que muy jëkkëram Bill Clinton di soxna si, ñoom dañ fa woon dañoo juddu pour rek jiite nekk Maison Blanche. Te loolu wax naa ko.
Continuité boobu moo dérangé.
Waaw, loolu dafa dérangé, parce que benn misaal bi laa lay jox pour ñëw si ñoom. Boo xoolee njabootu Bush yi, baay bi nekkoon na fi njiitu réew 4 at. Doom ñu ñëw am ñaari mandat 8 at. Ki ci raqam Jeb Bush fexe woon na xëccoog ki nga xam ne mooy Donald Trump ki gagné tey, mais mujjul sax sori. Donc loolu kii la woon, benn alerte la woon, parce que bi foo Jeb Bush quand même nekkoon na gouverneur Floride, mais am na jaar-jaar ci wàllu politique, mais teewul Donald Trump da ko teel a faase teg ko fële. Donc loolu waroon na nekk ab signal si Hillary Clinton, te man yàgg naa ko wax.
Donc rupture la américain yi bëgg, moom la ñu wone à travers.
Dañu bëgguñu ay dynastie, maanaam ay njaboot yoo xam ne ñooy ñëw aaki moo foog ne ñoom la Yàlla sàkk pour ñuy jiite. Loolu dañ ci doyal, te wane nañ ko boo xoolee li nga xam ne moom moo am. Mais itam ki nga xam ne mooy Donald Trump am na ci wàll, parce que boo xoolee ni mu defee campagne am, ay nax yi neen la, ay kàcc kese la ko defee. Fexe ba discours am, boo xoolee bi mu gañee pare, discours bi mu yëkkati wuute na ak lool ak.
Mais problème bi ci ñenn ñi mooy discours bi mu doon wax ci campagne bi tiital ñëpp, terewul tey ji américains yi ñoom jox nañ ko, et puis parce que dafa gagné bu leer ci kanamu Hillary Clinton, ba tax na ñenn ñi di yaakaar ni xëy na américain bi moom ci boppam, booy xool, est-ce que du xawta méngoo ak Trump ci wàllu woowu, li mu bëgg ak fi àdduna bi toll?
Niveau, seen niveau, parce que Donald Trump gaam Yàlla may na ko alal, mais dafa wàcc boppam ak li muy nekk milliardaire, dafa suufeel boppam ba mën a wax ak ñoom. Américain moyen bi mooy ki nga xam ne daanaka njàngam soriwul ak yooyu, te ñooñ ñoo ko gën a jàppale. Boo xoolee ni ko gars yi doon toppee, mais Donald Trump dafa mel ni dafa am lu mu jox gars yi ñu naan wala ñu lekk. Parce que boo même si parti républicain yi, ñi ŋànk parti bi ànduñu, ñu bëri ànduñu ak moom, ba ci ki jiite chambre des représentants di Paul Ryan ak Mitch McConnell bi nekk bi jiite majorité bi ci Sénat bi, ñooñu dem nañ ba dumóoyu ko, mais teewul xoolal ak li ko gars yi mën a fexe.
Artistes yeeg ñëpp.
Waaw, ay ñoom Beyoncé, ay Lady Gaga, dem nañ ba defal kii concert, ay meeting. LeBron James bi nga xam ne basketteur bu mag la ci NBA, Barack Obama génn na bureau lu ñu mos a gis 100 at. Njiitu réew mosula buy jeexal mandat di dem, mosula génn benn ay bés di dimbale ki nga xam ne moom la bokkal parti.
Est-ce que tam dafa du firnde ni xëy na xel dalul woon ci Hillary Clinton?
Waaw, Hillary Clinton nekkul woon mbër bu baax bi.
Boo xoolee ki mu doon xëccoo, pa boobu nga xam ne dafa màgget, Bernie Sanders, mais kooku da koo sonaloon. Bu nekkul woon sax affaire système bu xaw a jeng bi am si démocrate, ni ñuy tànnee seeni mbër. Mooy super délégué yi du ko yóbbul dara. Te loolu itam am dafa waroon a nekk njàngat ci Hillary Clinton ne kat man fi ma jëmee, fi ma jëm du yoon bu baax bi. Boo xoolee itam jaar-jaaram ak Barack Obama bi muy xëccoo en 2008, ni ko Obama gagné, te moo ne moom lañ gisoon ne moom moo war a nekk mbëru parti bi. Loolu aussi njàngat la waroon a nekk ci moom. Malheureusement, bon, ñoom ñaar kenn tanewu si woon sa morom. Mais finalement li tax ba ki nga xam ne mooy Donald Trump falu, parce que dafa xam nan lay wax ak nit ñi, te Hillary Clinton itam nëbb boppam askanu Amérique. Te askanu Amérique loolu lañ gën a bañ. Saa waxu leen moom mooy kan, dafa nëbb yu bëri ba ci li nga xam ne moo am ci affaire email am yooyu nga xam ne moom la doon utiliser. Loolu
Parce que à un moment donné gis nañ ne xëy na sondage yi jàpp nañu ni moo jiitu woon, mais bi ci kawam noonu.
Waaw, te loolu ki jiite FBI sax am na ci wàll, te am na ci responsabilité bu rëy, parce que amaana sax soppi na lu bëri, parce que li sondage doon wax moom la jiitoo, marge d'erreur bi xëjoon na ci, parce que dafa am ay marge d'erreur 4 % ak yooyu, parce que amoon na ay 6 % bay dem ba lu ko ëpp. Mais bi mu waxee mbir mi ci ay fan yu néew laataa ñuy wote, soppi na lu bëri, te loolu responsabilité am la ci peut-être li nga xam ne moom.
Mais est-ce que mën nañu ko reprocher, parce que c'était dans le cadre de son travail même ak tey jii élection Trump, yëf yi di continuer, ñoom bu leen neexee xëy na ñu continuer seen liggéey te duñu gis ni loxo mi ngi ci ginnaaw.
Waaw, mais parce que njëkkoon na ci wax ay bés yu laataa wote bi di ñëw. Ci jamono boobu la ñu waroon a def seen liggéey ni mu waree, li ci war yëpp ñu def enquête yi, après ku nekk xam fi mu féete. Mais boo xaaree ba daanaka desul ay bés nga ne da ngay ubbiwaat enquête, day jaxase xel yi. Te ci côté boobu gaa mbëru démocrate yi moom baaxul woon. Man gëm naa ne bu am mënoon nañ am ku ko gën, te boo ko xoolee sa pas bi sax moo ko gën ak li muy màgget màgget. Bernie Sanders, boo xoolee ndaw yi niñ ko soppee woon, malgré ni nga xam ne ay atam yu xaw a magal, mais moo gënoon a moom lañ gënoon a Moo gënoon a taxaw Hillary Clinton.
Moo gënoon a taxaw.
Mais malheureusement waa parti bi démocrate, Hillary Clinton lañ.
Est-ce que da ngay d'accord, Thior, ci ñuy jàpp ni xëy na revanche la ci Amérique blanche, parce que am na ñoo xamante ni mësuñu supporter le fait que Obama yegg si au pouvoir, wala yow boobu jàngat dafay xaw a néew trop fa foog ñu dépassé ko?
Waaw, dafa am benn montée bu xaw a yokkute si wàllu minorité yi, mooy boo jëlee latino yi ak africain américain yi. Daanaka voté fal njiitu réew mi ñu jëm si 4 at en 2020, amaana ba léegi blanc yi ñooy xaw a ëpp. Mais bu ñu demee ay 10 at ci kanam, minorité yi presque gars yi, nit ñu weex di dootuñu leen mën a yóbbu dara. Donc li ñu wane ni amaana vraiment dañu jéngu wane ne Amérique ñoom ñoo ko sos, mooy li ñuy wax les WASP, White Anglo-Saxon Protestant. Donc ñu doon ay chrétiens yoo xam ne dañu gëm ne ñoom ñoo sos Amérique. Mais minorité yi fa nekk mooy noir yi nga xam ne affaire njaam yi moo gën a tax ñu yóbbu leen fa, ak latino yi nga xam ne Mexico la ñu gën a jege. Pour ñoom tey man war nañoo mën a tiit, parce que tey am na tiitaange boo xam ne fal bi ñu fal ki nga xam ne mooy Donald Trump indi na ko fa, parce que boo xoolee nam daan waxee, tax na ba réew mi gën a xaajaloo, boo yenn dëkkandoo yi kenn wóolootul sa morom, parce que da ngay xool sa morom ne amaana kii bon daf ma bañ mbala yu mel noonu. Donc loolu yëpp la ñu ma war a tiit, parce que li nga xam ne Donald Trump wax na ko ci discours am, te loolu la war a jëfe, nee na moom mooy njiitu réewu américain yëpp, war na fee parce que
Mais laataa ñoo ñëw ci discours bi, ci déclaration yi mu doon def tey jii, lan lañ ci war a mën a séntu? Dana dal ci kaw Daesh, dana gën a lëkkaloo ak waa Russie ci wàllu géopolitique? Est-ce que yow yaakaar nga ni concrètement on doit s'attendre à des changements, wala waxu campagne la woon rek?
Waaw, moom dafa sopp ki nga xam mooy Vladimir Poutine, parce que nee na góor gu dëgër la. Moom dafay wane ne itam moom góor gu dëgër la. Mais xam nga boo xoolee ci histoire lëkkaloo Amérique ak Russie, tey da cee baax ak li lu mu mënte soppee Vladimir Poutine, ñi nga xam ne ñoom la liggéeyee nañ ko ne teyal, parce que kii suñu noonu la. Russie suñu noonu la. Donc faw mu xam fan lay teg tànkam. Amaana mën nañu indi seen déggoo boo xam ne li nga xam ne wóolute bi ba ñàkk wóolute bi wàññeeku ci diggante Russie ak Amérique.
Ci wàllu xeex terrorisme ak yooyu yëpp mën na cee baax, parce que wax na ko mu leer. Mais li xaw a ñuul ci soow bi mooy que ne boo jëlee Nigéria daf leen a wax ne bu ngeen bëggee américains yi ñëw foofu dimbale leen ci xeex bi, yéenay génne koppar yi, suñu soldats yi fay leen. Xam nga loolu boo ko waxee day ëlëm boppu waa Nigéria ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, bu dee sax bëri nañ pétrole. Donc yu bëri day naan mur bi mu nar a tabax, te loolu sax du ko def, gëm naa ne du ko def diggante Mexique Waaw, Mexique ak même si sax bu dee sax am na mur bu fa nekk, genre barrière, mu ne waa Mexique ñooy fay.
Ndax duñ ko ca seetaan.
Donc loolu yëpp waxu kasaw kasaw la, mais xam naa dara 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 du ci soppeeku.
Dara du ci soppeeku. Est-ce que ñun fii ci déndu d'Afrique war nañu mën a séntu dara ci ñëw Donald Trump?
Dara waruñ cee, mënuñ cee séntu dara, parce que ki nga xam ne moom la ñu gënoon a def suñu yaakaar te muy jeexal nguuram di Barack Obama, xoolal mbetteel bi ñu ci am. Boo xoolee, boo méngalee sax George Bush bi nga xam ne moom moo ko fa jiitu ci wàllu initiative bi mu jël, si wàllu AGOA beeg ak MCA, Millennium Challenge Account, yooyu yëpp George Bush def na ko. Boo xoolee Obama, waaw, dëgg la, indi na fi ay Power Africa, mais ba léegi loolu mënagul a dox ni mu waree, te dara wóoruñu ne li nga xam ne moom la mébét ay projet yooyu ne ki nga xam ne Donald Trump moo ko fay wuti dina ko wéyal. Parce que lii
À part xëy na budget bu ñu wote bu jàllee, mu mën na jàll ci leneen.
Mën na jàll ci leneen, mais yi nga xam ne mën nañ sax dellu soit ci yu bëri. Te foofu laa tiitalee li nga xam ne moom la ndono bi mu fi nar a bàyyi moom Barack Obama, parce que am na ci yu bëri yoo xam ne ay lois yu mu def, même ci Obamacare, pour fexe ba ku sa loxo jotul sa ginnaaw nga mën a faju. Loolu yëpp gars yi mën nañ cee dellu si, parce que tey non seulement ñoom ñoo nekk Maison Blanche, ñoom ñoo nekk ca pencu ndaw réew ma, gañe fa gañe bu yaa. Donc ñoom ñoo yor nguur gi, gouverneur ñoom ñoo fa ëpp, parce que boo jëlee 50 état yi nekk Amérique, 33 yëpp, gouverneur yëpp ay républicain la. Donc léegi si wàllu tabb sax Cour suprême, ñi fay nekk juge yi, parce que xam nga am na benn juge boo xam ne neuvième bi dañ ko waroon a remplacer ay weer a ngi ni ñu bañ depuis mois de février, ñu bañ ni duñ ko def, faw ñu wootee. Bu ñu wootee pare, parce que xam naa peut-être dañ ko mën ne bu ñu gagné ñu teg fa juge boo xam ne jege na leen, soppi yu bëri loi yoo xam ne mën nañ koo soppi, parce que gëm nañ ne loi yooyu du ay loi yu baax.
Laaj bu mujj bi, Thioro, est-ce que ni gaañ ñi ñenn ñi tiitee ci ñoom sànq ci ndorteel li nee nga yow bettu la tiitaange gi ci ñenn ñi ci ñëw Trump foofee kon ca boppu Amérique mi ngi ci yow, wala jàpp nga ni xëy na la muy wax ak bu ko bëggee jëfee du dina wuute?
Non, gars yi duñ ko si bàyyi, parce que xam nga Washington boo ñëwee, buñ la falee, di nga fekk équipe boo xam ne moo lay préparer, parce que jiite quand même méttiwul boo amee ay conseils yu baax. Moom la George Bush doon wax. Te boo xoolee itam niveau intellectuel am, George Bush fils daanaka kawewuloon, mais fexe na ba jiite Amérique ñaari mandat. Donc kii Donald Trump xam na ne loolu mu doon wax lu pour falu rek la woon. Donc tey xam na ne moom mooy njiitu réew Amérique, am na ñoo xam ne ay conseillers am la ñu nekk, agence fédérale yu bëri ñu ngi Washington, ñooñu am na ni ñuy liggéeyee.
Mais il va falloir tamit qu'il pose d'autres actes yoo xamante ne xëy na américain bi ci boppam dana dalal xelam.
Waa, dina dalal ci wàllu, parce que nee na dina fexe ba koom bi gën a yaa, parce que dafa gëm ne affaire bi métti na. Te boo ko xoolee wax dëgg ci wàllu woowu, ci wàllu koom, Barack Obama def na ci ay jéego rëy rëy, parce que yàggul benn ay bés ci ginnaaw, ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñooy wut xëy, bi muy ñëw si nguur gi, 100 boo jël ëppoon na 10, mais tey 100 boo jël motul juróomi nit yu wut xëy. Donc ci wàllu woowu wax dëgg def na ci ay jéego. Donc ki nga xam ne moom moo koy wutu day wéyal mbir mi parce que américain moom taux de chômage nul la bëgg am, loolu bu dee sax mënut a am. Ak si wàllu gën a séddale alalu réew mi, mu gën a dugg si américain moyen bi, parce que itam ñiy dund ci kawu Amérique, ci biir Amérique fi nga xam ne du réewu taax yi, ñooñu am na ci ñu bëri ñoo xam ne quand même ndóol bi sonal na leen, te faw mu gëstu leen, parce que ñooñu ñoo ko fal.
En quelques secondes, la lajj gi ci Hillary mën nañ ko imputer Barack Obama wala fak ñu xaajale ko?
Laajal.
Lajj gi moo.
Non, lajj bi mënuñ koo man quelque part Obama def na léppam, parce que impliqué wu na. Dem wàcc na, xam na ne ndaw si quand même dese na ko ci wàllu wóolute bi nga xam ne américain mën nañ ko am ci moom. Moom wàcc na parce que Américains yi ñu ngi koy sopp ba léegi. Soxnam di Michelle Obama wàcce nañ. Ñoom def nañ li leen war. Mais am na quand même ay politique yu Obama posé yoo xam ne dafa xaw na xaajale ñi nga xam ne mooy américains yi, te amaana am na moo tax ba ñu bëri si républicains yi ñu dem, ñu gën a takku dem wote ji ngir amaana jëlee fii ay loi yu mel ni mariage pour tous, maanaam góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, parce que loolu itam ñëpp ñu bëri d'accord ci woon de. Mais Obama moo fexe ba Cour suprême daganal ko ci atum 2013, te boobu ba léegi état yu bëri sax d'accorduñ ci, di def lépp pour xajamal cere ji.
Ngërëm la bu baax Mamadou Thior, directeur de l'information bu RTS. Kon la ñu doon dalal, waaye it xam-xamam màcc ci li nga xamante ni moom moo di wàllu kon aada cosaan foofee ca Amérique. Ñu jaajëfal ko bu baax ci teewaay bi, Thior.